Ñun jàng nañ history, ku baax la woon, waaye dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw rek sosal sëriñ bi, di wax loo xam ne kenn mësut koo dégg. Waa ji mooy nettali borom kaset bi, mu ne du man de, moom la. Mu ne benn bés sëriñ bi Abdul Qadir Jilaani dafa toog ak ay taalibeem, ba mu yàgg rek mu gis koo xam ne sànni na loosam baat bi. Mu ne ee leen ko, mu ngeen nelaw. Ñu laal làmb dóor, ñu ko ah sëriñ bi kii de dafa niroog génn na àdduna. Borom kaset bi ma wax de, mu ne Abdul Qadir ji de kana ñeme loolu jénne suma taalibe ruuxum te man yëguma ko, te Yàlla moo ma dénk ruuxu yépp. Déedéet, foogu ma ne kenn ñeme na ko. Ñu ne ko ah kii de dem na. Ñu ne noonu la téenee rek mi gis Abdul Qadir Jilaan, mu ne mi gis malakul mawt mu ngi bëtt asamaani benn, ñaareel, ñett rek, moom tamit naaw topp ko. Balaa mi egg asamaani juróom benn, mi gàttandeku ko jox ko mbéj taa. Borom kaset bi mooy wax, du man. Seetal wax ji, kana ñeme ñëw wax lii, ñu ne kii jullit la. Emut si loo xam nga loolu ndaw la, diggante malayka ak nit la, mun naa am diggante mbindeef ak mbindeef, loolu garaawut. Mu ne bam ko pesee ruuxu gi rëcc ko bëgg a rot rek, moom mi taawu ko. Na ko yow ku la digal lii, naka ngay jëlee ruux te tàgguwoo ma? Kooku mu ne ko Yàlla. Mu ne ko kaay. Si la jàppee loxo malayka malakul mawt ba si kanam Yàlla. Abdul Qadir Jilaan di joxoñ Yàlla naan malayka bi def fa in lam taarif nii fasalni haada. Ne ko ne soo ma xamutee nag laaj ma kii, kii di joxoñ Yàlla. Waaw, bon Abdul Qadir Jilaani ak Yàlla em nañ de. Déglul, mu ne Yàlla mu ne ko Abdul Qadir yaa ngi bëgg a ëppal de, oytul de. Abdul Qadir mu ne ko Yàlla ne yow tam oytul de. Waaw, ndax jullit dina wax wax ji? Ndax kii duñ ko yërëm? Ñu ne ko yow jénn nga ci islam, fexeel nga dikk, dikkal, ñëwal, da nga jénn ngir lan? Yaa ngi tollale Yàlla ak mbindeef yi, te Yàlla lum ñu wax laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu albasir. Dara tollowut ak Yàlla. Yaa nañu Yàlla may ñu gis dëgg, mi may ñu ñu topp dëgg. Aquli qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam.